Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi jaala li kulli qawmin haadin. Haynil wujudi saydil wujudi salli alayhi bi ismikal majidi wa ala alihi wa ashaabihi tayyibina tahirin wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Ixwatal iman fi kulli makan, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu mel ni rek dañuy del siwaat sunu xasida maam si Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum bi ñuy wax yaa Sénégal. Mu tolloon maali sababi isaa xadaa lam yajni min samaril maarifi xayra kulli janaa'i wa isaa xadaa lam yaxtarif li yaosama yaxdi bihi xawjaa kulla xadaa'i. Inna aljahalata fi samaani silatun wal faqru sarru nikayatin wa saqaayi. Kon xam naa mbokk yi mën nañoo jéem a firi loolu ba beneen yoon incha allah. Mu ne maali sababi, ana lu ñeel ndaw, isaa xadaa bu xëyee, lam yaj ni wittut, min samaril maarifi si meññeefu xam-xam, xayra kulli janaayi, te moo gën lépp lu ñuy wit moom meññetum xam-xam. Mu ne ana lan la ndaw di def bu xëyee te wutuwut xam-xam, xam-xam bi nga xam ne nii moo gën lépp lu ñuy wit, ndax xam-xam moo lay won fi ngay teg sa tànk, te xam-xam mooy li nga xam ne nii mooy njiit. Moo tax aaya ba njëkk sa wàcc sa alxuraan, boo xoolee da ngay gis ne li muy wax mooy wàllum jàng, ndax jàng yoon la woo xam ne nii mën nga saa jaaree xam. Moo tax Yàlla fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk sa xaaru Xiraa di wéetal boroomam, mu yónni ko Jibril ne ko demel ne mbokku mële, iqara bi ismi rabbika allasi xalaq, xalaqal insaana min xalaqin, iqara wa rabbukal akram allazi allama bil qalam. Mu ne ko demal nga ne ko mu jàngi tawxid. Waaw, maanaam iqara bi ismi rabbika moom mooy tawxid, te tawxid boobu noonu mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi, mooy xam-xamu wéetal sa boroom. Kon iqara bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insaana min xalaqin, iqara wa rabbukal akram allazi allama bil xalam. Bu ko defee nag xam-xam beneen buy ñëw nag door see tegu, muy xam-xamu téere ak yasa aju. Waaw, mooy allama bil xalam. Kon xam-xam boobu noonu si ngay jaaree ba xam sa boroom. Xam sa boroom nag dafa am lu ko jiitu, muy xam sa bopp. Fekk xamoo sa bopp mënoo xam sa boroom. Moo indi aaya bale di wax hal yastawi lazina ya'lamuuna wallazina laa ya'lamuun. Ndax ki xam boppam ba xam Yàlla dana yemoo ki nga xam dafa réere boppam ba réere googu mu réere boppam yóbbu ko mu réere Yàlla. Ñoom ñaar mun ñoo yem. Waaw, xam-xam boobu noonu la Yàlla waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñaan ma ma dolli la ko, rabbi sidni xilman. Xam-xam boobu noonu Muusa alayhi salaam mi nga xam ne nii Yàlla wàccee na si moom téere muy Tawraat, wala xad aatayna Muusa kitaaba wa jaalna maahu aqaahu Haaruna wasira. Muusa moomu dem na ba yëg ne am na lu ko manqué si xam-xam digganteem ak Xudar. Mu ne ko hal uttabi'uka ala an tuallimani mimma allimta rusda. Kon yëg na ne war na jàngewaat moom Muusa. Xam-xam boobu noonu moom moo lay yóbbu nag si nga xam mbir yi lenn lu ne mu tëddee nga mën koo tege noonu. Maam Seex ne yow ndaw li boo xëyee wutu woo xam-xam bi nga xam ne nii moo gën si li ñuy wut, kon ana lu ndaw di jariñ. Mu ne wa isaa xadaa Lam yaxtarif li yosama yaxdi bi awjaa kulla xadaay. Mu ne ana lan sax la ndaw di def bu xëyee ginnaaw bi nga xamee ne bañ na jàng wala jàng na ba pare, mu xëy wutut benn métier. Waaw, wutut fàggu dara loo xam ne ni dana si mën a denc lu mën a fajee aajoom gumu si faj yi. Maanaam ndaw lu ne war ngaa am fulay boo jàngee ba pare nga wuti loo xam ne ni danga si mën a faj say aajo. Kon ndaw ñaari mooy gàllaajam: jàng, boo paree nga wuti métier. Métier nag tuutiwut, métier rëyut, métier tuutiwut. Loo am ba man see faj see soxla rek, jàppal ne loola métier la bu nekkee lu dagan la. Li nga xam ne ni mooy métier, yonente yi sax amoon nañ ko. Jëlal ku mel ni yonente Yàlla Ibrahim ak la ko Yàlla jaral ak la ko Yàlla nattu ba natt yee jeexee la sa topp wa taxasallaahu Ibrahima xalila. Yonent Yàlla Ibrahima mooma nga xam ne Yàlla natt na ko ci boppam, natt ko ci njabootam, waaye natt ko tamit ci alalam yépp mu dem ci ba jeex. Moom Ibrahima alayhi salaam yoroon na ay gàtt daan ko sàmm. Yonent Yàlla Daawud mi nga xam ne ni Yàlla wax na ko ci alxuraan: yaa Daawuda inaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi. Moo ko dut baaraam ne ko def naa la xalifa ci kaw suuf, donte ñun ñëpp ay xalifa lañ, ndax inni jaahilun fil ardi xalifatan. Moo amoon na métier, mooy wala xadaate na Daawuda min naa fadlan yaa jibaala yaa jibaala aw bi maawo wa tayra wa alla na lahu hadida. Waaw, wa alla na lahu hadida an amil saabixaatin wa xadri fi sardi wa axmalu zalihan inni bi ma taamaloona basir. Kon moom tamit amoon na métier moo xam ne ni seel doon suturloo ak li ko Yàlla jox lépp. Yàlla tàggatal ko weñ ba lépp loo xam ne ni bëgg na ko saa def rek da ko say def. Ba nee nañ sax daan na si ràbb ay mbubu koŋ, moom yonent Yàlla Daawud alayhi salaam. Kon yow mi nga xam ne ni yaa jàng li jaase boo mën a am, diplôme boo mën a am, munta gën a rëy mokkal alxuraan. Te ñi mokkal alxuraan tey ñi ngi tailleur, ñi ngi ci menuisier yi, ñi ngi ci marché yi di ambulant. Kon yow waroo am benn diplôme ba ne bu ma liggéeyewut ci bureau du ma liggéey. Loolu bokk na ci liy tardeel ndaw, ndax ndaw ñaar yi rek bokk na ci li nga xam ne ni mooy farataam: jàng ak wut loo xam ne ni mën na see tëddee. Moo tax mu ne la wa isaa xadaa lam yaxtarif li yoosama yaxdi bil awjaa kulla xadaay. Ba si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na métier, daana def commerce. Waaw, waxaalu maali asa rasul yaakulu taxaam wa yamsi fi aswaax. Pour wax la kon benn métier tuutiwut, buñ tuutaat rek moo fi nekk. Mun na innal jahalata naka réer fi samaani si ji jamono silatun toroxtaale nga, wal faqru ñàkk saru nikaayatin moo gën a bon si lu metti, wa saqaay ak texe de la tamit. Mu ne réer moom si jamono jii nii toroxtaanga la. Koo xam na ni quartier bi nga nekk loo bëgg jàng mën nga faa jàngee. Boo ko amul si quartier mën nga ko am si commune bi, boo ko amul si commune mën nga ko am si région bi. Te nga dégg ay mag ba tàyyi ñu ne benn masala rek daan na leen tax jóge région ak région pour laajte ko, wala ñu jàng benn téere rek daan na leen jëlal ñu war seen fas dem dëkk ak dëkk pour jàng ko, ndax ñàkk ku leen ko jàngal fa ñu nekk. Léegi yow kër gi nga dëkk nga mën ko faa jàng wala quartier bi, nga ne da nga toog xamoo dara. Bu ko defee looy mujjee nag Nekk koo xam ne nii dañ lay utiliser, maanaam benn bagage ngay doon boo xam ne jëfandikoo kaay ngay doon, ku ñëw nax la jox sa moroom mu nax, moo tardeel ndaw ñi. Waaw, ndax réer te yëgoo ne réer nga moo gën a metti, te loolu mooy dal ndaw ñi. Beneen réer bi nag mooy nga jàng ba pare te xamoo fooy teg sa tànk. Réer boobu sax moo gën a garaaw réeru ñàkk a jàng, te léegi moo bëri si nit ñi, moo bëri si ndaw ñi. Ku jàng ba pare liggéey boo ko jox mu xeeb ko. Waaw, moo tax mu ne la réer si jamono ji ñu nekk torox ka taanga la, torox taanga. Moo tax yonent Yàlla Moussa doon laaj, doon ñaan, xaali inni auzu bika an akuna minal jahilin. Waaw, dañ ne ko xaalu attaxisuna uza, xaala auzu billahi an akuna minal jahilin. Kon xoolal, mu ngi ñaan Yàlla bañ koo boole suñu réer ñi. Mu ne wal faqru, ñàkk nag, saru nikaayatin, lu bon te gën a metti mooy ñàkk. Ndax réew mi boo fi ñàkkee yow yaay woote waaye kenn du la woo. Boo fi ñàkkee yow yaay seeti nit ñi waaye kenn du la seeti. Boo fi ñàkkee yaay dajeeg nit nuyu ko waaye moom du la nuyu. Waaw, boo fi ñàkkee kenn du la boole ci dara. Kon dafa mel ni rek ak saqa ak texee di la. Yaag ñi nga xam ne nii ñooy dund safara yéen a bokk daanaka li ngeen di dund. Waaw, si misère ngay dund ba faaw, ndax réew la moo xam ne nii dañoo jël xaalis teg ko sa kaw, jël leneen lu dul xaalis teg si suuf. Kon boo fi amul xaalis nag yow yaa ngi dund loo xam ne ni kenn xamul lu mu doon. Kon loolu rek jar na nga xar sa tànk tubéy dem liggéey. Kon ñi ngi guddal di wax ne ñi ngi tegandi foofu suñu baaraam, lu si jub si Yàlla, lu si dëng si ñun la. Wasalaamu ala man ittaba al huda.